La ilaha illallah. La ilaha.
Bisimilahi rahmaani rahim. Aousu billahi mina sheytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Wa ansiraara xarxa wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa balaa ma balaa i maha amradi wa birida tan haadul ahradi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen Jazboul Mouride, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen di nuyu baax tey siyaar, di jëtee ci nuyu beeg siyaar bi Serigne Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, waaye di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye di siyaar baax Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor Fall, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem ay rakam ak mboolem taalibe yëpp. Ñu ngi leen nuyu baax nag, di leen siyaar tey ci seen émission Zikroullah. Seen émission Zikroullah nag tey mi ngi fii ci Touba fii ci Paleen, ci pencum Serigne Abdou Sakor Fall Paleen, waaye nekk fii ci kër magum maam Cheikh Ibrahima Fall, magum Cheikh Moustapha Fall, waaye magum Cheikh Abdou Sakor Fall, muy Baye Mbaye Kane Khandi. Tey ñu ngi fii tey ci ëttam tey, fas yéene waxtaan ak yéen, waaye tey fas yéene koo ànd ak yéen fii ci ëttub Serigne Mbaye Kane Khandi mi nga xamante ni yàgg ngeen koo dégg ci ay digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye digganteem ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey nag ma fekk si fi kenn ci njaboot gi, kenn ci taalibe yi, waaye kenn ci léppam, muy Baye Ousmane Diaw. Baye Ousmane Diaw nag nekk koo xamante ni yàgg na ak Baye Mbaye Kane Khandi, waaye émission bi nga xam ne tey mooy émission Zikroullah, tey dafa baax ñuy fàttaliku bu baax a baax a baax air yi nga xamante ni moo fi amoon ci mag ñi daan ko daaj ak mag ñi nga xamante ñoo téye sikar si ba mu agsi fi tey. Kon kenn mënut a tudd sikar te tuddoo mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Baye Ousmane Diaw mi nag nekk lépp Baye Mbaye Kane Khandi, waaye tamit Baye Mbaye Kane Khandi yor ko ci lépp nag, ci maam ci anam bu nekk, xamul kenn ku dul Baye Mbaye Kane Khandi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci turu yàlla wi, waxtaan wu woo xamante ni waxtaan wu tënku lay doon rek, waaye di siyaar baax tamit mboolem rek ku ñu fekk ci biir kër gi, di siyaar baax tamit xalifab Baye Mbaye Kane Khandi, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal fi loolu tamit ak mboolem njabootu Baye Mbaye Kane gépp. Kon Baye Ousmane, ñu jox la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu doog a tàmbali waxtaan bi. Baye Ousmane, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Parce que yéene saafaru ci kàttanu yàlla ak màggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu nu nama jàpp ba nu fàtte yàlla, yàlla na ko yàlla jàpp ba mu fàtte nu. Waaw, lii ngeen jóg di ko wut si man muy sikrulaay, maanaam sunu borom man dafa mel ni que man moo ko def ci sama xol rek ak sama xel, nga xam ne daanaka man sama waxtaan li ci ëpp man mooy sikkar. Wax dëgg, wax dëgg man xaw ma tus, mënuma tus, yàlla moo man moo xam. Waaye man sama mbir lépp man daal sikkar laa defe ne man maanaam su ma nekkul di ko def rek, maanaam damay defe ne lu ma def rek maanaam nekk na loo xam ne daanaka solo sa bëriwul. Man ba waaw, lépp loo xam ne lii maa ngi ko ciy def nag it ci Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall man moo tax man moom laa xam, moom la ma sama baay joxoon. Waaw, te Cheikh Abdou Sakor ci boppam moom wax ne ma Modou Fallou moo la moom. Maa ngi sant nag fu ma toll, ndax daal wax dëgg sant naa daal, sant naa. Xëy na nag jaar naa ay diggante yoo xamante ne dem na ba lii wax jii may wax sax man mënuma ko wax. Waaw, nu ne nag demee naa ni, waaye daal fi mu nekk wax dëgg yàlla sant rek a ci mujj. Kon su ngeen jógee ñëw di ma tuddloo yàlla, man mënuma, yàlla moo man. Dama bëgg, damay ñaan daal lépp loo xam ne maanaam moom ngeen ci jublu, yàlla na ngeen ci am loo xam ne mooy kawe seen njort. Barke sëñ Fallou, fas ci yéene saafaru ci kattanu yàlla maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seexu Ibra Faal, Maam Ibrahima lamp yaa xal yoon wi. Maam Seexu Ibra Faal, Maam Ibrahima lamp yaa xal yoon wi. La ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf, macha Allah.
Waaw.
Sikar si am na solo lool, te it ku la dégg ni ngay sikkare xam ne air bu yàgg la, air boo man la tamit, boo jekku la. Waaye ñu fas yéene ànd ak Baye, xam ngeen ne Baye Ousmane tëjël na leen. Dañuy wax naan saxaar bu jubee gaar day korne. Kon loolu ngeen dégg mooy air boobu noonu nga xam ne moom ngeen dégg, mooy airu Baye Ousmane, moom mi moo ko moom, moo ko fente, te it moo ko sikar tamit. Kon képp koo xamante ni tamit yaa ngi dégg Baye Ousmane rek di dégg air bi, di nga xam ne kon moom moo sikar air bi. Baye Ousmane, ñu ñëw kon ci sikar si. Baye Ousmane, Baye Ousmane.
Fall.
Ñu ñëw kon ci sikar si. Ku nekk xam ne que Sëñ Abdou Sakor nekkoon nga fa di tudd Yàlla ci jamono yi ca ndogo yi.
Waaw.
Tey ñun tamit ñu ne sa ginnaaw.
Waaw.
Di la gis nga ànd ceeg Pastef lool.
Waaw.
Sa digganteeg turu Yàlla wi.
Waaw.
Mu mel ne am na njabootu sëti Maam Serigne Fall yu bëri yoo xam daan nañ sàkku ngir nga sekkaral leen.
Waaw.
Dañ ciy cité kenn rek tudd ko muy Serigne Modou Aminta Fall.
Waaw.
Sa digganteeg moom ak seen jaar-jaar, mën nga ma cee wax dara?
Waaw, Cheikh Modou Aminta Fall de, wax dëgg man booba jamono yee maa ngi Côte d'Ivoire. Damaa dégg na Serigne Modou Aminta Fall ñëw na fa. Wax dëgg Yàlla booba it taxul ma miin Serigne Modou Aminta Fall kanamam. Ba ma déggee ni ñëw na fa boobu maa ngi Marcory. Maa ngi jóge woon ku ñuy wax nag kër Baye Fallou Kébé itam foofu laa jóge woon.
Baye Fallou Kébé.
Waaw. Mi ngi dëkk Mbàkke, dégg naa sax ñu wax ne ñibbisi na. Léegi ba Yàlla dogalee ma dox dem fekk ko Marcory ku ñuy wax Baye Gaye, foofa la nekk ci këram. Léegi ba ma ñëwee am na ba ma ñëwee fekk ñu toog ci baas bi, am na benn jëm boo xamante ne bii ba ma damaa ñëw nuyoo ak moom. Daal ne mu ne ma, man ne ko ndax sëñ baa ngi fi? Mu ne ma waaw. Mu ne waaye man de damaa yëkkati sikkar léegi, sëñ bi woo ma ne ma ñaanal sikkar, sikkar ku koy def da nga koy def ci kër gu sedd guy. Ma ne ko ah kon de baye boo ma toog. Daal di toog ci wetam. Ne tuuti Abdou Sakkoor Sëy mbërgu sëy ma nga Côte d'Ivoire ñëwoon na fi jamono yii. Ñëw ne ma léegi yëkkatil, ma ne ko ah kii kat na dafa yëkkati sikkar, sëñ bi woo ko ne ko ñaanal sikkar, sikkar ku koy def da nga koy def ci kër gu sedd guy. Léegi mu ne ma yow loolu lu ci sa yoon? Ma ne ko ah du ma yëkkati. Ne tuuti Baye Fallou Kébé itam ñëw fa. Bi mu ñëwee daal ne ma waaw Baye Fall, mu ne ma looy toog? Ma ne ko am, mu ne ma yëkkati sikkar. Ma ne ko kii nee na dafa yëkkati sikkar, sëñ bi ne ko ñaanal sikkar, sikkar ku koy def da nga koy def ci kër gu sedd guy. Mu ne ma yow loolu lu ci sa yoon? Ginnaaw ñaar wax na ma ko nag léegi, ma ne kon léegi naa jóg rek jéem a kii. Ma jóg ñu yëkkati ñaari yoon ba ko ñetteel ñi mu maa sori, ma ñëw dékk samay loxo sëñ bi. Mu daan yow foo bàyyi ko waay? Ma ne ko Baye Fall na ko kii de kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakkoor fa la bàyyi ko ci Touba. Mu ne yow sa kàddu gi damaa delloo ci réew ma, sa kàddu gi delloo na ma ci réew ma, li ma bëgg mooy nga jóg di ma ko defale noonu. Loolu moo tax ma daal di jóg di sikkar nag, di sikkar ba Yàlla dogal ngoon jot, ma daal di ñëw dégg ko samay loxo. Mu ne ma fi mu ne foo jëm? Ma ne ko Treichville. Mu ne xoolal yeewu ma la kër suba teel na nga ñëw di ma ko defale nii. Ba bët setee ba gaa yi daal di may yóbbaale ci oto yi, ma daal di dugg. Bi ma demee wàcc bët set, ma daal di dox ñëw. Bi ma ñëwee daal di yëkkati ay yoon, mu daal di génn daal di ma sikkar si mën nañu ma cee téyel ay bande. Ñu ne ko waaw, Abdou Sakkoor Seye moo dem wuti ñaari rajo, benn mu teg ko ci pied néeg ba, benn mu teg ko ci suuf ci baas bi. Ma dem ma dem ma daal di tàmbali. Booba am seko nga fa moo xam ne wax nañ ne Baye Gaye yor na ko Gabon 15 at. Seko mu ñuul kukk. Dellu si Côte d'Ivoire yor ko fa 15 at, mu am 30 at. Seko mu ñuul kukk ma nga fa, moo doon sab ca bande booba, bande bi ñëwoon na fii. Waaw loolu.
Maanaam seko mi ci biir bande bi la.
Waaw.
Dafa mel ne am na lu mu ci def ci biir.
Waaw. Léegi nag ba Yàlla dogalee ba ma sikkaree ba ñëw dégg ko samay loxo, mu ne ma yow kat na la wóor ne yaa ñaanal sa bopp kat, yaa ñaanal sa bopp. Daal di fett su waaja ñu yóbbu ma ci benn néeg.
Ba ma demee ba fekk bool buy ubbee akum raxasoom, ma daal di raxas ba noppi ubbi bool ba. Xam naa buñ ca jëfandikoo it bariwut. Ma daal di ci xiiwlu bu baax nag, génn, door a génn nag ñaanlu, door a dugg oto ñëw fa ma nekkoon.
Door dugg oto. Te boobu air bi nii madda bi nga doon sikkar boobu moom nga doon sikkar?
Waaw, boobu de bii laa doon def.
Bi boobu bii nga doon def.
Waaw.
Air bi Baye Ousmane fan la, nan la la dikkee ak fan la la dikkee?
Ah maam, Yàlla lu ko neex lay def rek. Man maam nu ne laay sikkare, du noonu rek laay sikkare di. Waaw, du noonu rek laay sikkare man de, nu ne laay defee de. Waaw, ci mbirum sikkar. Waaw, ndax bu ma neexee di ko def ci kurus nag.
Waaw kay, waaw, waaye comme yëkkati.
Waaw, sang bi ci boppam moo ma wax ne ma nga dallu sikkar si te bàyyee ko Baye Daam.
Bàyyi ko Baye Daam.
Waaw, te it Baye Daam it ne ma nga dallu sikkar si te bàyyee ma gaañi, loolu moo tax ma waaye dama leen daan jiital ci sikkar. Léegi nag bu ko defee danaa koy dallu nii ci yëkkati, waaye bu ko defee ma yor saa kurus.
Yor sa kurus.
Lu ma ci man di ko def rek.
Ñu gis Baye Ousmane bu ñuy kuréel di jóge kër Sëñ Sakor.
Waaw.
Di dem di dem.
Waaw.
Baye Ousmane mënu koo muñ. Daanaka sax dañ koy bëgg a toogloo. Waaye day mel ne loolu day ne ci moom.
Waaw.
Ni muy dundee sikar si diggante Baye Ousmane ak si kuréelu Sam Fall bi nga xam ne moo nekk kër Serigne Abdou Sakor, te it Baye Daam nekk ci nii. Di ko nuyu bu baax, di ko siyaar. Baye Daam jàmbaar la lool. Ñu gis taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci kuréel bi, loolu tamit mën nga ma cee ñëwal tuuti, Baye Ousmane.
Waaw, maanaam Baye Daam it wax dëgg Yàlla dafa am yéene lool. Dafa am yéene te dafa bëgg sikkar, ku baax a ngoogu laa la wax, Baye Daam Ndiaye. Dafa bëgg sikkar ndax man dama ko yàgg xam. Ba ma koy xam booba wax dëgg Yàlla, booba daal Touba Fall laa ko xamee woon. Waaye naka jekk lu baax rek laa xam ci moom, mu bëgg sikkar yi lool. Di ñëw di teew si ci sikkar si. Waaw, su dikkee nuy ànd. Waaw, ñuy dem ba yàgg sëñ bi wax ma loolu nag, moom it mu wax ma loolu, loolu rek a tax sax jiitalatuma leen. Waaye teewul nag it ba tey mën na ma cee yëngu. Waaw. Waaw, léegi nag man sama wàllu bopp. Léegi ma def noonu nag yor sama kurus nag di ci yëngu nag rek.
Di ci yëngu Ndànk-ndànk.
Waaw. Waaw.
Léegi Baye Dame, Baye kii Baye Ousmane.
Waaw.
Ndax mag ñi fi nekkoon daan sikar, bu ñu tuddee Baye Jibi Diouf, wala ñu tudd Baye Serigne Fall, Wala ñu tudd Baye Mor Dieng, wala ñu tudd Baye Badara Combaan, wala ñu tudd mag ñu bëree bëree bëri.
Waaw. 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 Baye Jibi Diouf.
Baye Jibi Diouf.
Waaw.
Ñooñu ndax nan la Baye Ousmane demee woon ak ñooñu?
Maanaam nag, maanaam man sama bopp daanaa dem ci seen sikkar. Léeg-léeg ma dugg ci. Waaye nag ñaare li ci ëpp ñoom bu fekkee ñoom ñi ngi sikkar, fekk na ñun ñu ngi sikkar. Xam nga loolu moo waral du ma bari ci teew ci ñoom. Nekkuñu ñu nag, nekkuma nag koo xam ne kii dama daan dem ci ñoom wax dëgg Yàlla di leen xam dëgg, ñu di ma xam dëgg itam nag. Waaw, man maa nekk koo xamante ni kii nit ku nekk ak ni ko sunu borom melal.
Suñu borom melal.
Waaw, xam nga daal moom loolu rek la. Waaw, waaye nag taxul bu ma leen gisee nag danaa xam ne kii moom diw la, kii moom diw la. Waaw, waaye nekkuma daan bokk ak ñoom ay jataay nag it nag wax dëgg. Waaw.
Baye Ousmane, nan la gisee sikaru démb ak sikaru tey? Bu njëkk ni ngeen daan sikare, nga xam ne Baye Ousmane mën na jékki-jékki rek jooru te du yor micro. Léegi nag ñu am ay micro di am écho.
Waaw.
Bu njëkk seen sikaru démb ak sikaru tey.
Maanaam fi mu nekk nii sikar léegi. Maanaam fi mu nekk li ci nekk mooy, xam nga fi mu nekk nii xam sa bopp ci boppam yomb defu ko. Waaw, waaye dama lay bëgg a xamal ne la sikaru jooru moom xam nga ne nga te doo takk rajo. Bu ko defee da ngay fas yéene mu mel ni rajo nag. Te xam nga loolu moo gën a metti.
Moo gën a metti, waaw.
Waaw, te it booba la sikaru dooru doole gën a metti. Waaw, léegi nag fi mu nekk bu ko defee rajo yi dimbali nañ ci nit ñi ci doole. Man nag bu ko defee rajo ak ñàkk rajo yëpp man sama doole man ni may sikkare rek laay sikkare. Waaw. Sun borom mooy fekk lu ko neex rek mu def ko. Waaw, man nag sikkar moom daf maa mas a neex, man moo nekk sama xel ak sama xol. Waaw, te it fi mu ne wérante ma ne ma damay toog di yëngu te sax dara li may yëngal mooy man sikkar bu ma sikkarul it sama xol mooy sikkar. Xam nga loolu rek la. Léegi bu ko defee léegi nan bàyyi noonu.
Waaw, léegi ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg dëgmal sikkar si te Yàlla dogal ñu am ci passeef, bëgg ko lool, waaye xamuñu fu ñuy jaar, lan la leen Baye Ousmane di soññ?
Ah, xanaa di def nag, di bëgg ko nag, di ko def nag comme ni ma koy defee rek.
Comme ni nga koy defee.
Waaw, bëgg sikkar nag. Waaw, xam nga man wax dëgg Yàlla man sikkar dama ci xamul sikkarantu. Waaw, sikkar man wax dëgg Yàlla xamuma ci sikkarantu nag. Waaw. Waaw. Waaw.
Baye Ousmane dafa am eeru aw wala eeru madda rek la am?
Man dama daan def aw. Wax dëgg bu ñu nekk mbooloo dama daan def aw. Waaw. Maddaa yi itam nii buñ noppee nag laa koy def. Waaw.
Eeru aw yeeg madaay yow yaa ko fenteel sa bopp Baye Ousmane.
Ah, ci yi may def. Waaw. Waaw.
Xam nga lu tax Baye Ousmane ma jublu pour waxtaan ak yow?
Ah.
Dafa am ñu lay seetaan ñoo xamante ni.
Ah.
Am ndaw ñu lay seetaan ñoo xamante ni.
Waaw.
Dañoo bëgg Baye Ousmane.
Waaw.
Di dund sikar. Baye Ousmane ñu toog di gis Baye Ousmane muy wax ak ñoom da leen di neex, loolu laa ci jublu.
Waaw.
Moo tax ma bëgg lépp loo man rek.
Ah.
Ci gën a soññuwaat xale yi ci turu Yàlla bi ngay dund.
Waaw.
Ñu nga gën leen ci gën a soññ. Benn bi des mooy daaj bi. Air bi nga xamante ni yaa koy sikar. Nga xam ne yaa ko moom.
Waaw.
Loo ma ci gën a mën a waxtaanal.
Waaw.
Ci biir air bi ak kañ la la air bi dikkee mooy.
Waaw.
Comme Baye Ousmane dafa xëy xëy rek am airu boppam wala dafa am ku mu doon roy ay jamono.
Ah, man daal wax dëgg Yàlla man royuma fànn googu daal, royuma ci kenn. Maanaam bu dee saam bi moom xëy na Jibi Juuf lañ ciy wax ne moom lañ ciy roy. Waaw. Waaye nag bu ko defee sikkar yi ma yëkkati ay benn benn moom suñu borom a dogal rek moom mu nekk sama xel ma di ko def. Waaw. Loolu la.
Cheikh Ndoye dafa mel ne am na fu ngeen jaar ci kuréel, daa ngeen fekkente ci kuréel wala?
Waaw, daa nañ fekkante ci kuréel ndax xam naa ne Cheikh su ko fàttewul mos naa koo jiital. Waaw. Tol na jamono moom. Waaye wax dëgg Yàlla tol na jamono moom. Biñ dee demee ba ca kanam moom, Cheikh moom man ci sikkar. Waaw. Dëgg rek laay wax. Ndax lim ko def defuma ko. Waaw. Lim ko def wax dëgg Yàlla defuma ko.
Baye Ousmane dañ daan kuréel mu ñëw taxaw.
Waaw. Ku baax nag laa la moom Cheikh Ndoye moom ngay gis. Ku baax koo xam ne Cheikh Ndoye maanaam àll lay sikkare. Waaw, àll lay sikkare. Cheikh dafa baax. Barke Sëñ Fallou. Waaw.
Baye Ousmane dañ daan sikkar mu ñëw taxaw mu mel ne sikkar si day ruube ci moom.
Waaw.
Mu mel ne fu gaa yi yëkkatee rek.
Waaw. Waaw.
Da ngay gis mu daal def nii daal di jaayu def nii.
Waaw.
Mu mel da koo dégg.
Waaw, maanaam sikkar ci boppam kenn bokku ci morom mi baat. Te it bu ko defee daaj dafa am. Soo yëkkatee nii kee awoo la nee bu ko defee du sotti. Waaw, te it bu ko defee boo yëkkatee nii kee awoo nee kee awoo nee bu ko defee loolu itam day am ci biir sikkar. Waaw, sikkar moom ànd gi mooy tax mu neex na wax dëgg.
Ndax nit ñi xewal léegi nga xam ne da ngay ñëw rek dugg ci kuréel gi.
Waaw.
Ñuy dëbbee rek nga ñëw rek dugg.
Waaw.
Ndax bu njëkk ci seen sikkar amoon na, ndax dafa mel da ngeen a déggante woon ba kenn du dugg ci seen diggante.
Waaw, maanaam demoon nañ nag ba itam nag am na ñu tàmmante ba nga xamee ne ñu toujours ñooy bëgg di dend. Waaw, xam nga tàmmante itam day am ndax bu fekkee da ngeen a yàgg a ànd, ki nga yàgg a àndal kooku ngay xamu doxinam. Waaw, loolu rek a ci nekk de. Waaw.
Mu mel ne tamit sikar si daa mel ne léegi.
Waaw.
Bu njëkk ni ngeen daan organiser seen kuréel nga xam ne mag ñi. Ñi xaw a diggu doomu.
Waaw.
Dañuy jiitu.
Waaw.
Ñeneen ñi ci des ndaama yi topp.
Waaw.
Ni ngeen ko daan organiser nga xam ne.
Waaw.
Baat yi day tolloo.
Waaw.
Nga xam ne du am ku ruube, du am ku génn sikar si.
Waaw.
Loolu tamit lan nga mën ci mën a baaxee tuuti?
Loolu xam nga mooy tàmm gi rek, maanaam gën a déggante gi rek. Gën a déggante gi rek. Ndax da nga kuréel. Da nga ci gis koo xam ne sa baatam day nangu waaye du amuk dégg.
Du amuk dégg.
Su ko defee kooku da nga koy teg ca kanam. Bu ko defee ki amuk dégg jiital ko. Bu ko defee kooku itam yow mi nga xam ne dañoo jàpp ne yaa ko ëpp dégg nga jiital kooku mu jiital kële. Waaw, bu ko defee déggante day daal di mën a am.
Day daal di mën a neex.
Xam nga lu mu doon lu ne daa amu yoon. Waaw.
Baye Ousmane fan la njëkk a sikkare ba yëg ne tey sikkar na? Fan la njëkk a kuréelee Sam Fall ba yëg ne tey sikkar na?
Xanaa fii nag ci kër sëñ bi nag.
Fii ci kër sëñ
Fii ci kër Cheikh Modou Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakour. Waaw. Man lu ma am lu nekk damay foog ne man ci Cheikh Modou Fallou Fall la jógee. Waaw, ndax Cheikh Abdou Sakour moo ma ne Modou Fallou moo la moom te fam ma ko waxee du fii. Waaw, loolee nag maa ngi koy gis ba tey. Xam it ni muy demee.
Waaw, léegi Baye Ousmane.
Waaw.
Xam nga lan laa bëggoon tuuti. Ndax lii occasion la, lii nii. Lii ñu def nii jotaay bi dafa neex.
Waaw.
Ndax nag fekk si Baye Ousmane bi fi mu nekk di dund ak moom ci li mu bëgg.
Waaw.
Dafa neex.
Waaw.
Te mbégte mi ma ci amit yaakaar naa ñi ñuy seetaan moom lañ ci am.
Waaw.
Kii it moom la ci am, kii moom la ci am, kii ñuy filmé loolu la ci am.
Waaw.
Eeru Baye Ousmane aw. Buñ ci mënoon mosal tuuti Pape Sylla mii. Xaw koo feelu tuuti rek. Su ko defee ñu mos si rek, dañ ciy mosandi rek.
Waaw.
Ok.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha Fall illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah, la ilaha fall illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha fall illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha fall illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha fall illallah.
Waaw, kon
Barkeb Cheikh Ibra Fall.
Baye Ousmane, air bi da nga koy jekk lool de.
Dama koy jéem rek.
Air bi jekk nga ko lool di.
Dama ko jéem rek.
Ah.
Waaw.
Air bi kañ nga ko fente?
Ah, loolu xanaa ba may sikkar nag, man ba may sikkar ba léegi day loolu dama koy def nag.
Kon yow amu woon kenn koo doon roy moom, yow da ngaa jékki-jékki di jël sa air bi.
Ah waaw nag.
Da nga daan répété, Baye Ousmane?
Répété mooy lan?
Comme dajaloo nii, gars yi dajaloo nii, ñuy jàng ba keroog ngeen koy man doog koo génnee, doog koo mën a sikar.
Déet, loolu moom man damay sikkar rek, bu ñu sikkaree rek, bu ñu noppee mooy daal di yëkkati loolu kay amul répété. Waaw, amul répété, maam di ko jàng daal.
Waaw, di ko jàng.
Déet, maanaam fa ma fekk may sikkar rek foofu laa koy defee. Waaw.
Kii sikar nan la war a mel ci sell ba bala moo yëkkati turu Yàlla bi?
Sell. Ah, sell nag xam maanaam sell de man sangu laa ci xam, sangu ba wala nga jàpp. Waaw, ak yooyu yëpp bu ko defee, waaye nag bu ko defee ci boppam maanaam sell nag moom mi ngi ci suñu borom nag, man loolu laa jàpp man. Man damay jàpp ne sell mi ngi ci suñu borom. Ndax sangu moom taxut a set.
Sangu taxut a set.
Sangu ba set, yaram mën naa set, waaye li ma lay xamal mooy set moom suñu borom ma koy def ci nit rek. Man loolu de laa jàpp man, barke Sëñ Fallou. Waaw, jàpp nag, jàpp ma ne naa jàpp kii ba dafay yoon nag ngir ñu di ko war di def moom. Nit ki moom fu mu ab jullit moom dafa war di jàpp ba laab. Waaw. Jàpp ba laab, jàpp daal man yooyu daanaka wax dëgg daanaka mënuma la cee wax lu leer.
Baye Ousmane, toogaay bi yàgg na.
Waaw.
Te fi mu toll nii xam naa ne yow toogaay bu yàgg sax du kii ci yow, waaye ñu ngi lay sant bu baax nag di la gërëm.
Waaw.
Ci jàppandal gi ñu jàppandal ñu am ak yow jotaay bi.
Waaw.
Waaye bala ñoo tëj jotaay bi, Baye Ousmane, di ñu laalal tuuti ci sëriñ Mbaye Kane Khandi mi.
Sëñ Mbaye Kane Khandi, sëñ Mbaye Kane Khandi.
Ndax ku nekk dégg na ko ci digganteem ak maam Cheikh Ibra.
Waaw, maanaam digganteem ak maam Cheikh Ibra. Xam nga man daaniki maanaam bari li ma la waxoon rek, daaniki man bari ci yoo xamante ne bii dégg ko sax ñu di ko wax daaniki taxul ma man koo nettaliwaat. Man daaniki man li ma man daaniki mooy bu man daal li ma mën dëgg dëgg nga xam ne moom ñeme naa ci waxtu wu nekk moom fu nekk ma nekk fa mooy sikkar. Xam nga li ma la wax. Waaye Serigne Mbaye ci boppam man lu nekk ci man moo ko ci def. Te jàpp naa ne lu baax rek la def ci man. Fii ma nekk it moo ma fi taaj. Waaw, te it wérantewu ma ne xam naa ne wax dëgg Yàlla diiru li ma nekk ak moom yëpp man damay jàpp ne maanaam ñi nga xam ne ñoom la jur ci géñoom sax man la ci gën a bëgg. Ba fii ma nekk moom fi dël. Te it nii nuy waxee nii fi mu nekk nii damay jàkkaarloog Serigne Mbaye, xam nga daanaka am na ci yoo xam ne nekkul neexu noo nekk.
Baye Ousmane, kàddu yi nga xamante ni moom la Baye Ousmane di tàggoog ñu doon seetaan.
Waaw.
Mu mel ne jotaay bi yàgg na, sikar si neex na. Tey liñ bëggoon a leerlu tamit ci tur Yàlla wi dina tax ñu xamaat fi ñuy gën a teg suñ tànk ñun ndaw ñi.
Waaw.
Ndax dañoo jug dëgmal sikar si.
Waaw.
Te yéen ñii lañ war a roy. May sàkku nag ci mbokk taalib bi képp ko am yaa ñuy seetaan. Su fekkoon ne da nga ne su ma fi fekkee Baye Djibi Diouf teral ko.
Waaw.
Su ma fi fekkee mag ñi teral leen.
Waaw.
Ñii nga xamante ñoom la Yàlla dénk tur wi tey ñu tee ko.
Waaw.
Day yoon ngeen feeñal seen yéene ci ñoom.
Waaw.
Te it maa ngi koy dagaan mboolem ku ñuy seetaan.
Waaw.
Baye Ousmane mi xam ngeen ne yitteem jëpp daf ko def ci yoon wi. Yitteem jëpp daf ko def ci kër Sëriñ Abdou Sakkoor. Naam sëriñ bi fàttewu ko. Mi ngi koy dimbali ci anam bu nekk.
Waaw.
Waaye nag lii man maa koy dagaanal sama bopp. Sama mbokk yi nga xam ne ñooy dund sikar. Sikarkat yi laa koy wax. Sikarkat yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Baye Ousmane mii faaw ñu jéem koo taxawu ci taxawaay boo xamante ni comme ni ñuy taxawoo si karkat yi. Léegi nag loolu noonu man maa ko dagaan mbokk yi ñuy seetaan. Kon Baye Ousmane, yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan su ko defee ñu mën a kii wàcce jotaay bi?
Waaw, man de sant rek, man fu ma toll man maa ngi sant rek. Waaw, li ci nekk daal mooy sikkar moom suñu borom moo ko def ci sama xel ak sama xol. Man li ëpp ci samay wax daal moom wax dëgg Yàlla sikkar la. Te it ab jullit moom fu mu nekk, li ma la xamal mooy bari na wax yoo xam ne boo ko naree wax rek daanaka maanaam sikkar moo ci gën.
Moo ci gën.
Waaw, ndax fi mu nekk nii li ma lay xamal mooy saytaan daal bari na doole. Serigne Touba ci boppam amul morom, amul tànk ginnaaw lañ wax. Waaye maam Cheikh Ibra Fall tax ñu xam ko, waaye dama la xamal ne saytaane lam nekkoon ba tey, tey jii la ca gën a nekk. Foofu rek laa yem.
Ok, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Kon xam naa ne li moo nekkoon seen émission Zikroullah, ñu dalaloon ci Baye Ousmane Diaw, fekk ko fii nag ci këram, fekk ko fii nag ci fu min Paaleen, kër Serigne Abdou Sakour Fall, kër Serigne Baye Mbaye Kane Xaan, ndax genn kër la. Tamit Baye Mbaye Kane ñëpp xam ko ci digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall, bari na xiso yu bëree bëree bëri yu ñu nettali ci maam Cheikh Ibra Fall, ci Baye Mbaye Kane moom lañ ko déggee. Bari na xiso yu bëri yu ñu nettali ci Serigne Abdou Sakour, ci Baye Mbaye Kane moom lañ ko déggee. Xiso boobu ñuy wax ñay mënuñ ci daqaar dara lu mu gësëm gësëm ba, ci Baye Mbaye Kane moom lañ ko déggee, ak yeneen xisa yoo xamante ni yu bëree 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 bëri la. Tey nag ñu ñëw fii nag ci pàkkam tey, fekk fi njaboot gi, waaye fekk fi Baye Ousmane mi nga xamante ni moo ko yar, def ci moom lépp lu ne ci moom. Ma leen di fàttaliwaat rek bu baax a baax, ñu feeñal yéene ci suñu Baye Ousmane mi, te di ko ñaanal bu baax nag suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu dund at yu bëree bëree bëri ak njabootam ak mboolem ñi ma xam ne ñoom laa fekk. Sama maam maa ngi koy nuyu bu baax, xam naa ne fi kane ni moom, xam naa ne fi mu toll nii moom tey moom duñu wax dara moom. Waaw, xam naa ne maa ngi siyaar nag bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo la àndal jotaay bi, sëñ Pape Sylla ak mbokku taalibe bi ak sëñ Fallou mi nga xam ne moo yor caméra, kii caméra bi, ak mboolem kuñ doon topp rek ci réew mi ak ci bitim réew. Kon lii moo nekkoon seen émission Zikroullah fii ci Paaleen, kër sëñ Abdou Sakour, kër Baye Mbaye Kane Xandi. Di ñaanal bu baax suñu borom gën a yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. Wa axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.